Pape, man bëggoon naa ñu waxtaanee lenn laataa ñuy gën a sóobu ci lu soxal wàllu politique, ndax Pape Djibril ci programme bi may wax 63 pages, gis nañu ci également muy wax 1 7 0. Lan la firndeel?
Jërëjëf Cheikh Ngone, nga may ma rek ma nuyu jàngkat yi doon jàng léegi, yëkkati fi tamit lu am solo loo xamante ni day firnde ambition, muy sindiidi bi ñu jàng léegi. Di ñaan sunu borom lim ci ñaan yëpp, sunu borom def ko ci émission bi ak kër gi ak ci réew mi yëpp. Muy firi ambition tamit ci jeune, parce que ki ko bind muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moo ngi ko bind ci 23 ans, 23 ans, 22 ans, 23 ans ci Zahir. Donc ci la affirmer ambition ginnaaw bi mu dimbali ko Yàlla ak yonent bi, daal di wax li nga xamante ni bëgg na ko taxawee, daal di wax fi mu bëgg a jëm. Te sëñ Bachirou noonu la ko expliqué, nee na booba ba mu waxee rek ci lañ xam fi mu bëgg a jëm. Daal di koy màndargal ci benn bayit boo xam bu ma ko tuddee mu doy sëkk, mooy waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li salihina min al xayraati yallaahu. Mooy suñu borom tijjil ma bépp bunt boo xamante ni tijjiloon nga ko gaa yu baax yi. Kon ñun foofu la ñuy taxaw ci ambition boobu nga xamante ni am na ko, te loolu nekk baaxu réew mi. Moo tax waruñoo jaaxle ci gis ndaw boo xamante ni dafa jóg pour taxawu réew mi. Looloo daloon El Hadj Omar Foutiyou, looloo dal Cheikh Moussa Camara, looloo dal Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, loolu moo dal fii nga xamante ni fi lañ nekk, muy maam Limaamullahi ak maam Seydina Isa Ruuhullahi. Ñooñu ñëpp tey jii boo leen jëlee ba ñu jeex tàkk, kenn ku ci nekk bi ngay jóg di def li ngay def boobu ci ndaw nga toll. Léegi nag ni ko nit ñi di waxtaanee, dañ naan mag ñi, su ko defee xale biy déglu day foog ne ay mag la ñu woon, waaye bi ñuy accomplir li ñu accomplir ay ndaw la ñu woon. Donc encore une fois maa ngi demander Sénégalais ñu def confiance à cette jeunesse consciente, xam li ñu war a xam, am fit, am jom, am ngor, am diine, pour ñu jël réew mi soppi ko, jaarale ko ci yoonu mucc ayib. Loolu moo tax ñu am vision bi nga xamante ni moom la ñu am, daal di koy tëbbee nag, daal di koy jëlee ci abreuvoir yooyu nga xamante ni ñoom ñooy keno réew mi. Vision bi, un bi nga wax 1 7 0, un bi mooy la vision. Benn vision la ñu am. Vision bi dañ ko centré, wax naa ko léegi, sur l'humain. Mooy nan la ñuy def ba doomu aadama bi fépp fu ñuy xool action bu ñuy def, Pape Djibril Fall président de la République, acte bu muy posé bés bu Yàlla sàkk suba ak ngoon, mooy ban jeexital lay am ci doomu aadama bi. Li may def ak li may wax, ban jeexital lay am ci doomu aadama bi, ndax positif la wala ndax négatif la. Su fekkee positif la ñu avancé, bu dee négatif ñu teggi suñu tànk. Beneen bi mooy su ma nee humain, toujours maa ngi ci la vision. Beneen bi mooy li nga xamante ni tamit dafa am solo trop te ma wax ko léegi, muy la jeunesse, muy ndaw. Ndaw mooy tabax réew. Loolu moo tax suñu xol jeex takk bi ndaw ñi jëlee géej gi ak désert bi ngir wuti, alors que sa réew lépp a ngi fii am ngay dem. Loolu yëpp nag li koy laytaay toujours ci vision bi mooy la souveraineté, mooy li ma wax léegi, mooy moom suñu bopp. Beneen bi nag, te loolu dañ ko étayé ci les sept grands axes. Sept axes yooyu, li si jiitu encore une fois pour wax la ne sama préoccupation bi gën a mag mooy ndaw ñi, jeunesse, éducation, emploi ak entrepreneuriat. Loolu mooy sept axes yi. Bu ci njëkk mooy loolu, mooy jeunesse, éducation, emploi ak entrepreneuriat. Sëñ bi, dëkk bu ñu tabax ndaw a ko tabax. Dëkk bu ñu tabax ndaw moo ko tabax. Loolu moo tax ñu bëgg ndaw ñi lépp lu ñu war a def ci ñoom, ci xam-xam, ci métier, ci dimbali leen ci citoyenneté, ci civisme, ñu def ko ci moom ba mu mat sëkk. Ndaxte ñoom ñoo war a tabax réew mi. Aujourd'hui wax naa ko léegi, tudd géej gi, tudd napp geeg yooyu, mais les métiers du gaz et du pétrole, mais il faut que ñu waajal ci ndaw ñi pour ñu mën koo taxawee ba nga xamante ni su boobaa bu ñëwee kenn du ñu jéggaani dara, même ci finition bi du ñu jéggaani dara loo xamante ni ay doxandéem ñoom ñooy ñëw di ko def, waaye dinañ fekk ay sénégalais yu mat sëkk li ñu doon pour def ko. Le deuxième point bi ci cet axe yi mooy santé sociale, genre ak environnement. Loolu tamit benn bu ci nekk mënoon nañ koo jël faram fàcce ko, mais dafay gudd. Mais wàllu santé, Mado sànq dégg naa mu junj ko ak Bijou. Gis nga wàllu paj mi Sénégal foo ko gis nga tey système syndicat bi nekk ci santé bi, xam nga nu mu tudd? Ànd gësëm. Ànd gësëm. Xam nga santé moom Yaakaar naa ne mooy secteur bi gën a soxla quiétude ak dal. Su fekkee ne ña fa nekk dem nañ ba seen nekkin ak ni ñuy taxawoo malade yi jafe na ci ñoom ba mënatuñu ko. Te loolu enseignement Covid 19 la. Covid 19 bi mu ñëwee dafa wane ne ñun suñu hôpital dañ ko seetaan, dafa wane ne suñu personnel soignant dañ ko seetaan. Ay jàmbaar lañ, le personnel soignant, mais li nga xamante ni moom lañ fay yóbbu ci xaalis yi, ci ressources yi nga xamante ni ñoom fa ñoo fay dem, ñoo fa dul dem suffisamment. Loolu moo tax rapport Covid 19 bi tamit, les 1000 milliards amoon solo trop. Bari na lecture yu ñu ci mën a def, bari na jàngat yu ñu ci mën a def ci koppar bu ñu yëkkati ne nañu fexe ba Cheikh Ngone jot ci, mais ñu am fu ñu ko jaarale ba Cheikh Ngone du ci jot. Donc loolu tamit, les infrastructures sont importantes ci hôpital yi, ñu fexe ba mu jot nit ñi, ba mu jege, surtout zone yi nga xamante ni dañu nekk ay zones reculées. Ñun dañuy tukki lu bari di génn ci biir réew mi, waaye am na barab yoo xamante ni tey amul yoon bu fa dem. Ku feebar am nga problème, surtout jigéen ñi matu, ci risque yu élevé la ñuy nekk.
Dogguma la sax, président Djibril Fall. Day firndeel rek li nga doon wax.